Parce que Sénégal dañ lay jaye jaye jay ba nga dañuy jay ginaar ba muy mbëkki. Noonu lañ def booy bi Abdou Nguer mi toog ci tàppe di toog ci ginnaaw Abdou la chroniqueur la, chroniqueur la. Mu toog nag booy bi mel ni benn petit tailleur toog xëpp xub jaar bàyyi ciseau ba bàyyi lépp toog. Ñu koy chroniqueur la, non waaju du nit, non Abdou chroniqueur la, non Abdou bëri xam-xam, non Abdou dégg mu lonk benn kaskam nii nag toog di mat tuñ. Anamu bàyyi nañ ko fa ñukk, daw nañ wër, ñoo ko doon buux de. Dof la, jàngul. Moo tax man leen dem leen jàngi, dem leen jàngi, même bu dee sixième ngeen di dugg ñu dàq leen cinquième, jàngi leen. Jàng day yee nit de. Dof la, jàng musul jàng, musul jàng. Ña jàng jiital ko jox ko ne nekk ca lëndëm ba sànni ko ca leer ba muy waccax waccax yi dugal benn kaskam nag di jaabante comme marché ci télé yi. Dóor kas. Waaw, dama xool réfléchir analyser ko de gauche à droite parce que Moustapha Ba barki démb la dee, Badio Camara démb la dee, directeur impôt bu ñu dugal nga xam ne Diomaye moo ko fal tey la dee. Kii am na kuy waaj a dee, buñ ko xoolee rek dëgg dëgg dëgg, kon nag loolu naturel dañ leen a rey. Waaw, mais boo defee loolu ci dëkk ñu lay jay, ñoom Madiambal Diagne nekk ci ginnaaw, ñoom Yérim Seck nekk ci ginnaaw, fenkat yi tàng APR yi nekk ci ginnaaw, ña perte nekk ci ginnaaw, tapet ñi ma wuñu wane seen bopp nekk ca lëndëm ba di la bu max di la bu max ba ngay songu gaynde ñu ne lu ñangeet jàpp gaynde ko warax la wan fàtte la. Ana sa gaaya, ana sa gaaya, ana sa gaaya, ana ñu la doon jay, ana ña fa nekkoon di la dofloo. Foo jàngee chronique, foo ko jàngee maay booy lu ko looy chronique? Xamoo géopolitique, xamoo géostratégie, jàngoo jongoo, say nelaw doyut, IOAE xamoo ko, munoo bind sa tur, munoo liir, nga taxaw ne da ngay ko looy chronique, looy chronique lu du ay fen ak a kàcc. Ana tey fooy chronique? Ñaa ngi ca kaso ba, chronique foofu. Ana tàndaa ñoom moom fàtte nañ ñoom. Gis naa dof boobu noonu nekkoon sa ginnaaw, tàppet la, ñi mawul wane boppam mu génn naan wey à partir de aujourd'hui à 18 heures day grève de la faim. Lu suñu gat waaye nag na mort de la faim, lu suñu gat ci grève de la faim, na mort de la faim. Yéen a fa nekkoon di ko jay di duul ay duuli tol, mu génn ñu koy bu wax muy naan day def ay analyse, ay analyse dof, ay waxi dof rek la fa doon wax. Tey ma nga ca kaso ba, na ko chronique. Génn leen nag, bu max ngeen boy bi ba mu dugg ci kaso ba, génn leen, Madiambal génn génn naan ay aujourd'hui naan day annoncé. Ma ne i kon kii moom jël na fi Abdou Nguer def ko am importance de ci réew mi. À partir de demain à 18 heures Abdou Nguer day grève de la faim. Wuy ma na xaru, na xaru grève de la faim daal wuy wutal ko corde, yónnee ko corde mu xaru, nga xool ku mu koy def. Du ñu tere añ de. Xaw ma da ngaa dof, xaw ma la tàppet ngeen nekk ci ginnaaw di bu max booy yi dem leen. Vous n'avez même pas les couilles. Madiambal Diagne nag ñoom Yérim Seck Seck yooyu nii la ñuy def, ay xaj booy yi la ñuy jël. Ñàkk jàng baaxul. Boo seetlee ñu ngi koy def yëpp jànguñu. Seet leen rek, ñoom duñ utiliser mukk ku jàng. Seen xaj yi ñuy yónni jànguñu, dof yi ñuy yónni ñu naan chroniqueur jànguñu. Amul ku jàng ci ñoom koo xam ne ci ñooñu am na BFEM, BFEM bu gën a ndaw amuñu. Kenn ci ñoom jànguñu, du entrant, du BFEM, du tous, CEP sax amuñu. Ñooñu la ñuy utiliser def leen ay dof naan kii chroniqueur ma nga ca kaso ba na chroniqueur. Lu suñu gat buy grève de la faim, lu suñu gat na xaru, xaru de la faim na ko def nga xool lu suñu gat ban impact la am ci suñu dund. Ah ñu wéruñu quoi. Ku fi xulle nag ba jàngoo, ñii jàng IOAE ñoo lay foowee. Ñii réew mi ku fi xulle ba jàngoo, ñii jàng IOAE ñoo lay foowee. Jàng nag bëri na façon, mun nga jàng alxuraan, mun nga jàng arabe, arabe dañ koy jàng, langue la, mun nga jàng français, mun nga jàng anglais, mun nga jàng espagnol, mun nga dem jàng. Jàng day ouvrir sa xel, da lay yee, da ngay comprendre affaire yi. Kenn du la manipuler, kenn du la foowee, da ngay yeewu taxaw. Lu ñu paatare nga kupp ko, xam lu ñuy dox. Mais boo nekkee dof nangoo jàng yoro dara sa bopp bi, dañ lay def ni Abdou Nguer saraxe la. Gis nga ko tey. Ana benn, amuñu beneen chroniqueur, nañ indi benn. Comme chroniqueur moo toog di fen rek ak di imaginer. Ñaar ñu génn ci néeg rek nga ne ko tëddee na ko, am na ci ñaari daanu te yow gisoo yëgoo fekkoo Léegi Abdou Nguer ma nga ci biir, daa duula duul ba dugg ca kaso ba. Na keneen ñëw. Xanaa amu leen beneen? Indi leen beneen, indi leen. Comme yéen ponkal yi da ngeen di daw ragal, ñëwoo leen, yónnee leen beneen. Du Abdou Nguer daanu na ba ñëx ba ñëxi na ba daanu ca kàmb ga ñu suul. Ñëw leen, na keneen, na keneen ñëw. Imbécile yi, doo leen yónnee seen doom yi, doo leen yónnee seen sët yi, doo leen yónnee seen jabar. Dof yi jàngul yi ngeen di jàpp di leen utiliser. Na keneen ñëw. Réew maa ngi nii. Wax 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 waxam jaa ngi noonu nii, bàyyi ngeen ko, fàtte ngeen ko, ma nga ca kaso ba. Waxuma dara nga naan ay da ngay annoncé grève de la faim. Lu suñu gàtt na fa dee na fa bu daa billaahi bu fa dee ñu suuli ko wallaahi. Pour yow kaso bi day yëngu parce que Abdou Nguer a ngi grève de la faim. Pour yow kaso bi prisonnier dañuy génn di toj parce que Abdou Nguer a ngi grève de la faim. Yéen réew mi daal ma dambal kenn gënu ko nekk imbécile quoi. Ah, Abdou Nguer grève de la na fa dee, na fa dee ba xam moom moo gën ña fa deewoon ñu suuli leen. Bu na fa bu bàyyi de, na am jom nu mu amee jom ne day grève na amee jom ba continuer ko nag, na amee jom ba continuer ko. Bu ñu bul fi ñëw naan ay mujj na lekk ceeb de, na ko continuer mu xool ba xam dara dina yëngu ci réew mi. Dama yaakaar ne da ngeen a dof quoi. Ñoo APR ñoo gën a nekk ay lâche, ay vrai xaju imbécile lañ, xaju lâche yu bon lañ ñooñu, du ñu nitu dara. Te dinañ sànq seen booy yëpp lañ nar a sànq, booy yëpp lañ nar a sànq seen booy yi ñëpp, booy yëpp ci kaso ba lañ jëm, booy yëpp ci kaso ba lañ jëm. Ndax jànguñu, ñuy ànd ak ñoom jànguñu, seen bopp yi vide, dara new ci, ay dof lañ. Di waxee haine, di waxee frustré, frustration, di waxee jalousie, di waxee mensonge dérisoire, ñoom ñëpp ci kaso ba lañ jëm. Takk leen te dama ne ñoom ñëpp ci kaso ba, te ñoo fay dugal seen bopp nag, kenn du leen fa dugal de. Ñoom la ñuy jay bañ ne tëmbax ci pax ba, ñu suul leen fàtte. Ñoom ñëpp ay dugg ci kaso bi te kenn du leen fa dugal nag, ñoo fay dugal seen bopp.